Asalaamaaleykum, man la Thiaba Gueye Ndiaye, chef de secteur Médina. Waaw, ñoo ñëwoon fii tey di liggéey Blaise Diagne bi. Depuis si suba ba léegi ñu ngi si Blaise Diagne bi, dugg si marché Tilène bi, ndax gis ngeen mbalit mi nu mu mel ak nu mu baree, te jouru Tabaski la. Wax dëgg Yàlla, ñëpp dem julli ji, bàyyi ñu fi. Wax dëgg Yàlla, mbalit mi bari na lool. Man depuis 92 ba tey maa ngi si mbalit mi di liggéey, ndax bi may ñëw secrétaire laa ñëwee woon. Boobu ba tey maa ngi ci. Bi Ama Sénégal ñëwee, après la wàcc sur le terrain. Biñ ma yéegalee guddi gi, dañ ma joxoon ay VP, jox ma 14 VP, ma nekk ak ñoom, nekk ci centenaire bi di liggéey ak ñoom, di def désensablement ba pare di def balayage en même temps. Colobane laay jël ba presque RTS, rond point Colobane ba presque RTS. Guddi gi metti loolu, wax dëgg Yàlla metti loolu, ndax damay ñëw presque du ma toog, te liggéey bi max ñoom a ciy ànd bu mu jeex ma doog a dem, parce que liggéey bi sama passion la, ndax sama don la. Loolu moo tax ma bëgg ko. Léegi nag ñu wàccewaat ma bëccëg biñ ma wàccee bëccëg bi, indi ma si jouru Tabaski bi tamit, ma ñëw di liggéey volontaire, di liggéey, ndax éléments yi doyuñu. Ba pare tamit foog nga jàpp si en tant que chef de secteur, foog nga wane tamit bon exemple pour ñin féete si suuf gis la, mun a topp sa ginnaaw, mun la roy. Waa sant Yàlla rek, moom laa la wax rek, ndax ñëpp ngi seen kër di Tabaski, di ko féete en famille, mais man liggéey bi su ma sama chef woowee rek damay bàyyi lépp daal di ñëw, parce que liggéey bi maa ko bëgg, mu nekk sama deret, nekk sama passion, ndax bëgguma tey sama gox fa may nga xam ne fa laay liggéeyee, di fa xëyee toujours di fa liggéey, nekk sama diwaan tamit muy Médina, ma juddoo fi, yaroo fi, màggee fi ba day nii, ma di ko xool muy tilim. Déedéet, damay bàyyi lépp ak suñu waa kër ñu defal ma, ma ñëw jàpp si ba liggéey bi pare. Bu paree ma doog a dem continuer nag def la may def. Wax dëgg Yàlla, avec Mass Thiam moom tout est possible, ndax Mass moom dañ see yéex a jot, ndax Mass wax dëgg Yàlla, tubaab fakàlla, macha Allah lay wax, ndax toujours rek mi ngi créer, mi ngi innové, ndax boo seetloo ba seet dépôt yu bëri jóge nañ si dëkk bi, ndax bu Tabaski jotaan réew mi du mel nii, réew mi day tilim, salte, xeeñ, dépôt yi fu nekk ngay gis. Mais mettre na ay bac en disponibilité, bac yi ñu teg leen yëpp, nga xam ne ku kii foo am lee foo tuur dem tuur si bac yi, oto yi ñu ngi circuler à tout moment. Mass Thiam daal wax dëgg Yàlla moom yéex nañ say jot, te ay innovation rek la def, innovation rek rek rek, ndax toujours mi ngi innové. Wax dëgg Yàlla, buñ si teeloon a jot moom dañuy gën a sant Yàlla, mais di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi moom, dëgg Yàlla, macha Allah daal. Di gërëm sama équipe bi ma àndal yëpp, di gërëm ñoom sum nga xam ne mooy sama CST, ma ànd ak tamit sama naatangoo ñoom Kombe Sow ak Sow, ñoom ñëpp ñi fi ne. Wax dëgg Yàlla, VP yi tamit ñi ñëw, permanent yi tamit ñi ñëw. Wax dëgg Yàlla, ku ma ci wax ñëwal rek doo ma gàntu, te boo waxee rek ñu ne Tànca ba, ñoom ñëpp Tànca ba, ku ma mag ak ku ma magul yëpp Tànca ba lañ may wax. Wax dëgg Yàlla, jox ma cër bi. Kon nag ma di leen gërëm, di leen sant, ndax bàyyi sa kër jour Tabaski, lu mel ni Tabaski nga war a toog ak say njaboot, ñëw yëpp ñëw si liggéey bi, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Ma di leen ko gërëmee, di leen ko sant. Wax dëgg Yàlla, di gërëm ñi ma àndal ñëpp, di gërëm tamit waa Medina TV, yéen ñi ñëw fekk ma si terrain bi, jox ma opportunité bii. Yéen it maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ne nag waa Medina TV yéen it seen taxawaay rafet na, ndax gis naa leen si jamonoy Sonko bi ñuy sànni xeer yeex yëpp, da ngeen ñu topp, fu ma tourné tamit ngeen topp ñu, te tàyyiwu leen benn yoon. Yéen it yal na seen taxawaay yàgg, yéen it macha Allah daal, yal na leen Yàlla may taxawaay bu gën a rafet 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 si barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam.